Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokk ëtt bu barke bi di ëttu Maam Amary Boubou Dia, seen mbokk Maam Thierno Ibrahim Dia mi ngi leen di siyaare, di ñaan kàddoom doon kàddu buy defar tey ak ëllëg. Li ñu waxoon ni dañuy waxtaan ci Sëriñ Masamba, waaye dañuy koy booleek taawam bu matub taaw bi di taawu yoonu murit, muy soxna Fatja. Mujj ñu ci woon mën a yegg lu ñu tëralan la. Kon xam naa dañuy dikk tuuti ci tënk ci soxna Faati Ja Mbàkke mi nga xam ni mooy jëkka feeñ ci taawu yoonu wi di liggéeyu sëriñ bi, comme ni ñu waxee woon ni dañuy défendre cause bi ñuy défendre mooy projet liggéeyu sëriñ bi mu ci tàbbee ba mu ci tàbbee. Soxna Faati Ja nag di njaboot ju jëkk a feeñ ci njabootu Cheikh Ahmadul Xadim. Comme nag wax nañu ni soxna Faati Ja Mbàkke tey jii la bis bi nga xam ni ñi ngi koy dundal ci béréb ba mu saxoon ak ci yeneeni béréb, di ko màggal, di ko ñaanal, waaye di def tawasul ci barkeem. Kon dañ ciy tënk rek. Suñu laajtee ana kan mooy soxna Faati Ja Mbàkke, ñu ni mooy ki jëkk a tudd leeru Seexul Xadim, maanaam doon leeru Seexul Xadim. Yàlla dogal sëriñ bi ci jaamu Yàlla gi nga xam ni mooy taxa mën a wéyal ak dund, muy soxna soosu la ci jëkk a yor. Soxna soosu itam booba sëriñ bi mi ngi ci doxiinu séddoo boppam ak i bokkam. Séddoo boppam ak i bokkam nag nekk na ci diir, waaye teewul nag matuk boroomam gim def ci moom nekkoon ci moom. Xam ngeen ni sëriñ Maam Cheikh Anta amoon na mag ju ñuy tudde Sëriñ Mbàkke Anta. Kooku moo doonoon seen mag. Kooku nag dafa teel a ñibbi, teel a dallu ji, waaye jëloon na soxna muy soxna Ja Ture. Loolu sax moo tax baatu jajooju ñu defee ni aw sant la, waaye soxna Ja Ture mooy waajuru soxna Faati Ja. Ginnaaw bi sëñ Mbàkke Anta dallu jee, ci la sëriñ bi jël soxna Ja Ture am ci soxna Faati Ja, am ci soxna Faati Ja. Kon kooku mooy soxna Faati Ja, soxna Ja Ture mi waajuram, bokk ci askanu Ture wu ñu ràññee ci réew mi, wu ñu xam ci réew mi. Aw liggéey yinam nag dana mat a xam ndax ñu mën cee tegtaloo. Daa bokk ci ñi sëriñ bi jëkk a jeexital ci ñoom ci wàllu Defar jaarale ko fi ñu war a jaarale nit koo xam ni dañ ko war a def loo dara, deselu ca dara. Lu mu ca war a defal boppam defal na ko ci boppam, lu mu ca war a defloo keneen defloo na ko ci keneen ba mu mat sëkk. Moom soxna Faty Dia mat googee la wéyal, waaye bañ mu sori ko taxoon na mu dénkoon ko ba tey ku ko jige lool, muy Sëriñ Moor Soxna, di kenn ci njabootu Maam Moor Jaara, lu bokk ca ña ca mag, ngir ñu siqu jaamu Yàlla. Waaleykum salaam. Sëriñ Moor Soxna nag moom la nekkaloon muy léppam, ñu ànd àndin wu rafet di liggéey ci suufu seeni kilifa diir bu yàgg. Waaye nag ñu dema dem ba xam ni li Yàlla dogal baaba, li Yàlla di faral di jëmmale menn mbir muy jàll, muy doom, Yàlla dogalu ko ca moom. Mu gërëm dogalub Yàlla boobee ci ndigalul sëriñ bi, li ñu naan warda bi kulli mal ilahu ajra min xadarin fatastari dahra. Soxna Faty Dia xam ni noflaay boobu dabu ko moo gën des ci bëgg-bëgg boobu ba mu lay jural leneen. Da ngay sëriñ bi dani da ngay gërëm dogal bi Yàlla dogal ci bu mu mën a doon, kon day da ngay bokk ci ñu noppul ci jamono. Waaye bi mu ko gërëmee nag ba nangu ko ba noppi, yittewoo gu mu yittewoo sangam bii ñu ko booleel mu sëriñ Moor Soxna, muy lu mat a bàyyi xel ni lii soxna Faty Dia jëfandikoo fii, ku mbir mu mel nii dab buntub solution la bu rafet. Rakki boppam yi nga xam ni moo leen yaral boppam, muy ñaar ñu jigéen ñi ma tudd leen fi, muy soxna Xarija ak soxna Busa Ja, waajal leen ci ba ñu mat sëkk, wóolu leen itam ci fu mu leen yóbbu. Mu gis ni na jël soxna Xarija joxe ko mbusoobe, moo waral mu dem mbusoobe ba am fa sëriñ Abdu Xarija Busa. Waaye mu gis ni soxna Busa na ko bàyyi fi wetam, mu doon koo xam ne da koy jox sëñ Moor Soxna ngir lii nga xam ni mooy lib dogal indi. Mu ñaan boroomam, foofu gis nañ ci wilaaya, mu ñaan boroomam mooy ko njaboot gu barkeel goo xam ni dana mën a jëmmal ab liggéeyam, ba Yàlla may ko ci rakkam jooju muy soxna Busa Ja njaboot gu barkeel gu ñépp xam, nga xam ni ñoom ñooy njabootu soxna Fat Ja ci saayir ak ci baatin yépp. Muy amoon na fi amoo soxna Busa, amoon na Sëriñ Basiiru Moor, ñu dàkkaleel ko Sëriñ Moor Soxna. Amoon na it Maam Moor Pakala, ñu di ko dàkkantele ci dëkkam bu ñuy wax Pakala. Waaye amoon na Sëriñ Moodu Seex. Am na foofu am na xilaaf, ñii ni Sëñ Basiiru lañ ko tudde, ñii ni kii lañ ko tudde, waaye tur wa li ci am solo mooy jëmm ja la mu liggéey xam nañu ko, muy Sëriñ Moodu Seex, njabootam a ngi. Am na itam Sëriñ Baara, Ñooñu ci ay góor ak nag yeneeni njabooti jigéen am nañu fa. Ñooñee ñooy ñi jëmmal continuité bi nga xam ni liñ ci gën a xam mooy doom ci wàllu ab liggéey buy continuer. Ndax naar ba dañ mbokk ma, Yàlla boo dem ñaari yoon, mu ni ko dem ñaari yoon mooy lan? Mu ni ko dem te bàyyi woo fi doom ba nga xam ni daana ab yonent daana ñaan boroom ku ko fi desal. Ay béréb yu wuute am nañ ko ci. Yaxya ñaan na ko, yeneen yonent ñaan nañ ko. Gis ngeen rabbi laa tasarni fardan wa anta xayrul waarisiin, wax nañu ni ku koy wax Yàlla mën na su la mayul sa doomi bopp joo am, mën na la may sa doomi mbokk mu taxaw sa taxawaayu doom. Loola kon lu ama am solo la. Waaye dëgg-dëgg soxna Fat Ja nag ku teel a sóobu ci li sëriñ bi defan ci moom ci wàllu defar nit, mu teel caa sax. Defar na ay góor, defar na ay jigéen, defar na ñoo xam ni moom ñoo ma bokk sëriñ bi ci wàllu li ñuy tuddee leeru Seexul Xadim, waaye defar na ñoo xamante ni leeri taalibe yi lañu woon ci ay béréb yu fasante ko, ñu jox ko seeni njaboot mu def ca liggéey bu am solo moom soxna Fat Ja. Buñ ci joxee firnde, rakkam yi mu jàppewuloon ay rakk, jàppe leen woon daanaka ci nis di xame ci aada ak ci diine yëpp, da leen jàppe woon i doom. Liggéey ba ràññiku na lool, bokk na ca sëriñ bi bi ñu waajalee soxna May Kabir ci alxuraanam ak yooyu yëpp ba mu sotti, daf ni ko demal ci soxna Fat, nañ ko yóbbu soxna Fat Ja, mu def ci moom ak taalube ak akub liggéey. Liggéey ba mat lool, ba gis ngeen soxna May ni mu siggile Seexul Xadim ci kanamu Seex Sidiya, te lépp liggéey soxna Fat Ja la. Def ci moom, ñu def ci moom alquran, waaye ñu def ci moom mën a liggéey liggéey bi nga xam ni mooy yéwénal dugub. Boo ci doon lim nag dana bari lool, waaye njabootu Seexul Xadim daal xam naa ni ci gën a bari soxna Fat Ja moom la sëriñ bi féetale woon, ku ci mata jàngalu taalibe ak tarbiye ko, mu yabal ko ci soxna Fat Ja. Njabooti taalibe yi itam bi ñu xamee loolu, njabootu taalibe yu bari nekk nañ ci loxoy soxna Fat Ja, mu waajal leen ci naka la ñuy mën a liggéeyale Yàlla te jaar ci wikaara xadimiya, maanaam ëttu Seexul Xadim, ci béréb yu fasantikoo, ci njaboot yu fasantikoo. Loolu lu ama am la. Soxna Fat Ja yar nañu bari, yar nay góor, yar nay jigéen. Bu ma demee dëkk bi ñuy wax Ndar, fekk naa fa ku ñuy wax Cheikh Abdoulaye Sarr, muy ko am solo. Ma dem fa, sama wëlëre wu ñuy wax Abdoulaye Taw yóbbu ma fa, waaye nee na lu mu am soxna Fat Ja moo ko def ci moom, ak ñeneen ak ñeneen nag ñu dul jeex ci yoon wi. Kon soxna Fat Ja liggéeyam yaatu woon na lool, yaatu woon na lool.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Njabootu Maam Amary Boubou Dia, ñu ngi nuyu ñëpp tey jaajëfal sëñ Thierno ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne waxtaan na ko ci dundu soxna Fat Ja, doon doom ci Seexul Xadim, te ñu war koy màggalal tey jii. Ñu siyaar njabootu Soxna Faty gépp, waaye sëñ Maam Thierno jaajëf, wax ji mat na sëkk, tege na ci yoon, tege na ci xam-xam, waaye tege na ci waxi koo xam ne mi ngi dund ak waa kër googa. Jërëjëfati, jërëjëfati, am na solo lool, jërëjëf.